Mu doon seen programme bu bees boo xam ne moo leen di ñëwal fii nii ci Paradise TV, bés bu nekk li ko dale dimanche ba alxames, 2 waxtu yi jàpp 3 waxtu yi, ngeen fi am tafsirul Quran. Mu leen di ñëwal fii nii ci Paradise TV, ngeen si ànd ak ki nga xam ne moo nekk imam Baye Makhtar Touré. Kon moom leen fas yéene ànd ak ci li nga xam ne moo nekk tafsirul Quran bi. Su ko defee, imam mi ngi fii nii ci biir kër gi. Imam, ñu ngi leen nuyu di la dalal fii nii ci Paradise TV.
Alhamdulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi, Seydi al Oustaz Mohamed Kébé. Waaw, ñu war a door ak bokki jullit yi ak téere bi Yàlla bi, mooy tafsirul Quran. Nga xam ne mun nañoo wax ne farata la, waaye fardul kifaaya la. Soo déggee fardul kifaaya, mooy loo xam ne ñun ñëpp la war. Su fekkee dafa am ñu ko def rek, mu wàcc ñëpp. Waaye téere bi Yàlla bi, su fekkee dafa am ñun ñëpp dañ cee noppi, xeet wi yëpp dañu am bàkkaar. Moo tax ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Paradise TV, doolee ko ci staff yi yépp, mbooleem koo xam ne yaa ngi fay liggéey, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu tey sant tey gërëm Mr Haruna mi nga xam ne xéwal gi ci Yàlla ci moom la ko jaarale, mu bokk kook jaami Yàlla yi. Oustaz Mohamed Kébé, tafsirul Quran du lu yomb, waaye yomb na. Mooy téere la bu Yàlla jox jaam ñi ne nañ ko xam. Suñ ko firiwut duñ ko xam. Te quraanan arabiyan la, loo xam ne nag leetar buñ bind ci arab nag dana laaj ñi firi ko, te ñépp a ko moom.
Ci suñ làkk yi.
Ci suñ làkk yi. Ma ngoog. Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahimi. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بسفر. Bokki jullit yi, bokki yi topp Paradise TV, tafsirul Quran ci làkki olof ak seen mbokk Baye Muxtar Touré. Téere bi mu ngi dooree ci Fatihatul Kitaab, moo ubbi téere bi, moom lañ bëgg a firi. Alquran nag boo ciy dugg dafa laaj nga kum bunt bi, nga dóor bunt bi ñu ubbil la, mooy a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Noonu la ñuy duggee ci alquran. Bismillahi rahmaani rahim, nga door a dugg. A'uuzu billahi mina seytaani rajim mooy muslu xajab Yàlla, mooy iblis, balaa ngay dugg. Soo bëgg a dugg ci kër te xaj bu bon nekk fa, dangay daw làqu ci ca boroom xaj ba. Moo tax Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko su fekkee danga bëgg a jàng alquran, na nga wax a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Ci lañ dooree. Téere bi war nañ koo firi, ndax borom bi tabaraka wa taala nee na wa nasalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Téere bi wàccee nañ ko muy benn leetar. Alquran mu ne tibyaanan li kulli shay'in, lépp lu ngeen soxla rek dana ko solf.
Kullu googu dafa def istixraaxul jinsiya, lépp la labal. Li ngeen soxla yépp, téere bi dana leen ko defaral. Kon xam nga firi ko baax na. Wax na ne laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi zikrukum afala taqiluun. Wàcceel naa leen téere boo xam ne seen tiraanga ci la nekk, xanaa du ngeen am xel. Wax na ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi li tubayyina lahum. Wàcceel naa leen, yónneel naa leen yónnentu bu leen di leeralal alquran, ma def ko muy wax ngeen dégg language bi. Su fekkee dafay yónni ci dëkk, dëkk ba ay soose lañ, ki muy yónni foog mu dégg soose wala mu nekk soose. Su fekkee dafay yónni dëkk ba olof lañ, ki muy yónni muy yónnentu foog mu dégg olof wala mu nekk olof. Lu moo tax bi muy yónni yontu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi ca arabiya, mu def ko muy arab. Alquran bi mu ne quranan arabiyan laalakum taqiluun, pour ngeen man koo xelloo. Moo tax ñiy weerante alquran war nañ koo firi wala waruñ koo firi, Yàlla moo tontu ne aha kay, nañ ko firi. Wa nasalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Leetar bi dafay solfu seen problème yépp. Suñ ko firiwut, naka lay mën a solfoo suñ problème? Su ko defee, alquran pour nga firi ko dafa am ay sart, dafa am ay sóorat yoo xam ne dafay nekk ci jaam bi pour mu firi alquran. Bi ci njëkk mooy mu xam luxa arab. Arab dañu am luxa bu xóot, foog nga jàng luxa. Beneen bi mooy ahkaamu sariya, mooy nga xam xatte sariya, luwaayi sariya yi tamit pour nga firi alquran dafay laaj nga xam ko. Naka noonu maarifatul bayaan wal badi, lépp lu aju ci xam-xam yooyu nga xam ne mooy leeral ni aaya yi duggante ak niñ jege wante ci maanaata duñ benn, danga ko war a xam. Bokk na ci sarta yi mooy nuurun fil qalbi, mooy leer ci xol. Leeru xol bu amut, tafsir alquran du yomb. Lu tax? Parce que téere bi Yàlla dafa wax ne wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi, nit ñi yépp a ko moom. Su fekkee nit ñi yépp a ko moom, yow mi ko war a séddale, bu sa xol yaatuwul doo jox ñëpp. Lu ñëpp moom, dama ne ki koy joxe na xolam yaatu lool ndax mu jox ñëpp. Waxul jullit ñi de, daf ne téere bi ñëpp ko moom, nit ñi, kuy nit rek. Kon buñ koy joxe, nañ fexe ba ki koy joxe xol bi yaatu, am leer, ndax mu mën koo jox ñëpp. Moo tax damay wax ne soo yaatalee xol bi, doo jël kenn di dëkkal safara, lu da ngay bàyyi nit ñi rek ci loxoli borom bi tabaraka wa taala, gannaaw boo leen waxee li nga xam ne rek moo la war. Téere la boo xam ne 55 tur dajee na ci biir alquran. Téere yi ko jiitu woon yépp biñ leen dajalee ñu ngi ci biir alquran. Alquran yépp biñ ko dajalee mu ngi ci biir Fatiha. Ñi jéggal ma ci leeral bi ma njëkkee nii balaa ñu dugg ci téere bi, parce que alquran mooy loo xam ne télévision yi ak rajo yi yépp dañ ko waroon di waxtaanee, ndax moo gën ci lu ñuy waxtaanee. Waaw, na xayral hadisi kitaabullahi wa xayrul huda hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan wax. Su ko defee 55 tur yooyu ñoom ñépp dajee nañ ci ñaari tur, mooy alquran ak furqaan. Alquran ñi ngi ko jëlee ci xaraa gi firi jamxo, mooy luñ boole. Furqaan ñi ngi ko jëlee ci faraxa gi firi tàqale. Waaw, moo tax ñi ne ko alquran, ñi ne ko alfurqaan. Ñaari tur yooyu mu ngi dajee ci jalaal ak Yàlla gi ak jamaalam bi, mooy ñaari feeñuwaay Yàlla yi, mooy lu neex ak lu naqari, jalaal ak jamaal. Foofu lañ dajee ñoom ñépp. Moo tax jaam bi dafa war a góorgóorlu ba am li ñuy tuddee farqu ak jamhu. Fa man laa farqa lahu laa hubudiyati lahu. Ku amut farqu doo mën a am jaamu Yàlla gu sell. Wa man laa jamaa lahu laa maarifata lahu. Ku amut jamoo, mooy boole lépp delloo ko ci jëmmi Yàlla ji, doo mën a am tawhid. Soo boolee ñaari nag, su boobaa ngay dal di am tawhid bu doy. Moo tax ñu dooree ci auzu billahi mina seytaani rajim, làqutu ci xaj boobu nga xam ne Iblis la jege woon lool, ndax seytaan ñu ngi ko jëlee ci satana giy firi sori. Satana guy firi sori, ku jege woon Yàlla la, mu mujj sori Yàlla. Auzu dana ma làqutu, auzu dana ma muslu, A'uusu dana ma wéedu, a'uusu dana ma xettile.